Kon sëñ Cheikh, dama bëgg ñun ñii ñëpp ñu àndandoo fab suñuy carte téye ko di diglu sëñ Cheikh. Saa bu nee nan wooteel diw, ñu ànd ak kooka, ndax buñ ko fayen wàllam ci réew mi tey jii ma ngay nekk député, te député Assemblée nationale kenn lam fay jooy ak lam fay deew ak lam fay xeex kenn defu ko fa. Waaw, man nag sëñ Cheikh, man dama laa bëgg sama bopp, te na la leer ni bu ma la séenaan ngay xeex, koy xeexal bu ma séenee na defaru, ndax bu ma ñëwee boo dóoree, bu ma ñëwee damay matt, te bu ma mattee dina dagg. Waaw, li ngay wut yàlla na la ko Yàlla ak Serigne Touba may ba nga am ko ci sa barke maam.
Élection yi ñu jëm, liste bu mu ni waa Touba nan ko woote, nan xam ne liste booba mooy njariñul waa Touba, mooy njariñul képp koo xam ne environnement bii ñu dëkkee ci nga dëkkee di niveau de Touba. Ngeen xam ne élection yi ñu jëm du élection yi réew, du élection yi président, du élection yi kenn. Élection yi tànn ci sab gox la, kan moo lay représenté dignement ci loo xam ne doo ci am benn kersa. Député bu mel ni Serigne Cheikh nag leen bëgg Assemblée nationale, ndax li tax ma wax ko mooy député boo xam ne du dem assemblée di saagaantey ndey, ndax ñun ku saaga sëtub Serigne Touba ñu gedd suñ mbubb. Serigne Cheikh tegunu ko fa te mënoon nañu ko faa teg, waaye yar bi Serigne Touba def ci njaboot gi kenn ëppalewu ko ci. Kon député bu mel nii leen bëgg. Liste bu nu Serigne Cheikh ne nan ko wote, liste booba nan ko wote massivement mu gagné, ndax loolu mooy suñ ndam te mooy ndamul Serigne Cheikh.
Nu ànd ak yow nag ba jëm Yàlla tey jii, waaye rusunu de. Man duma ànd ak kenn muy dellu ginnaaw. Ba ku ma demuma duma Yàlla, duma yonent bi, duma xus salaan, waaye duma ànd ak kenn nag muy dellu ginnaaw de. Serigne Cheikh, yow rek la ñuy déglu. Xamuñu président, xamuñu ko topp ci président. Diir ba nga nekkee fii, nu nekk fii, nga yëkkati sa tànk teg ko fale ba nëga ni nun noo ngi toog rek da diglu.
Te xam nga ni jàppale ba ca gën a neex mooy jàppale sëtub sëñ Bamba. Bu nu Yàlla yóbboo ci li nga bëgg ñu jàppale la ko, foo joxoñ foofa la ñuy joxoñ, foo xool la ñuy xool, foo jëm la ñuy jëm. Ñun amuñu lu dul yow, amuñu lu dul yow. Kenn ku ci nekk su fekkee ne am nga dante na nga ko lijjanti. Sa doom fu mu juddoo na nga lijjanti dantiteem ju kayitu juddoom. Ñu fas yéene taxaw fu ñu sëñ Cheikh ne foofu la, foofu la. Ñun kat xamuñu Ablaye Wade, xamuñu Karim, sëñ Cheikh Mbacke mii la ñu xam. Te barke sëriñ Fallou Mbacke bu ñu ko jàppalee, jigéen ñi Touba yëpp dana am liggéey. Liggéey yi ngeen di wax, suñ jàppalee sëñ Cheikh bi fii mu joxoñ ñu dagg ko, di ngeen toog ci seen koñ bii di liggéey, ndax danañu defal société soo xam ne danañ liggéey, mën a liggéey saabu ci suñ biir, di mën a def ay jus ci suñ biir, di mën a def omo ci suñ biir. Yaakaar naa suñu jàppalee sëñ Cheikh ba fi mu bëgg mu taxaw fa, kenn ku ci nekk boo xëyee dootoo taxawaal, di nga am métier.
Kon jàppale leen ko bu baax a baax. Lu mu taxaw wan leen ne leen carte bii laa bëgg ngeen wote ko, na daa na nekk baat ak tontu ci yéen. Na ngeen ko jàppale bu baax a baax ba buñ fi delsee ñu am ndam, buñ fi delsee lu ngeen ko wax mu defal leen ko.
Ku ñu doon da ngaa war a fayu. Nun nag li ñu mett ba ñu xeex tey, élection yaa ngi ñëw, dañ doon liggéey ci waar wi, liggéey ba liggéey fu dara nekkut, ñu jël nu sànni nu ca àll ba. Loolee moo nu métti, moom la ñuy xeex. Liste bii nga tey mooy maanaam Wallu ak Yewwi, dañ koy xeex 100%.
2017 man la ñu jiitaloon ci département bi, ma gagné département bi. Ren jii ñu jël ma teg ma nale, mais nag comme dañu jëm ci ay élection, du ñu ma jël teg ma ne rek ma toog di seetaan, du ma ko def. Damay jóg baatar campagne, ndax nag mbir mi mbirum gox la, mbirum Touba la. Dañoo war a xool ñi ñi tànn, ñan lañ war a tànn, war nañ koo xool. Ca bu ma sañoon ëllëg ña ngeen di tànn, suñu demee Assemblée nationale, suñu demee Assemblée nationale, liggéey bu am solo bi nga xamante ne tàmbali woon naa ko, ñooña danañ ko mën a àggale. Loolu laa soxla, loolu moo waral ma jóg di campagne. Campagne yu ma pour sama bopp, damay campagne pour ay nit. Ñi may campagnal nag mooy Galas Kaltoom ak Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma. Ñooñu laa bëgg ñu gagné.
Ndax nag bu ngeen di yónni ay député, da ngeen a war a xool ñi ngeen di yónni, ñooñu nañu mel ni Cheikh Bara Dolly. Comme nag Yàlla dogal na man bii di ñëw bokkuma ca ñay dem, am naa sañ-sañu tànn. Comme ñi ma àndaloon dañ maa wor, ñooña danaa leen xeex, du ma leen jàppale. Ñan laay jàppale? Galas Kaltoom, Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma. Bu ngeen sa àggee mbay, danaa wut oto indi ko fii, ngeen mobiliser wu ànd ak soxna Codé, soxna Aram, ngeen encadré leen. Suñu àggee ñu woteel Galas Kaltoom, ndax élection yi buñ leen nax, du élection Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade soxlaatul nekk chef de village. Abdoulaye Wade du ñëw, Karim Wade du ñëw, ña nga ca Qatar, kee ma nga ca France. Dañu jël photo Abdoulaye Wade def ci di leen nax. Bu leen ko voté. Voté leen ay député yoo xam ne danañu leen amal njariñ. Ñi leen di amal njariñ nag, voté leen Galas Kaltoom ak Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma. Boobu nag pour nga xam ko, bu leen xool bulletin naan bulletin bee nangam wala dara, mais bulletin bi, bulletin bee, maanaam bulletin Ablaye Wade bi ay nax la. Ablaye Wade boobu ñu leen def, Ablaye Wade nekkul député, Ablaye Wade soxlawu ko. Kon suñu ko jëlee jiital leen ko ci kanam naan leen daa bëgg a nekk député, dañ leen di nax. Bu ngeen ci àggee, voté leen bi nga xam ne seen mbokkum jigéen moo ci ne, muy Aminata Touré. Mooy bi Aminata Touré nekk, mooy bu jigéen bi cam am bopp fas wi, boobu la Galas Kaltoom ne. Bu ngeen ko wotee, Galas Kaltoom ngeen di fal, moom Alaaji Baara ak Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma. Voté leen boobu, voté leen boobu. Ndigal bi ma leen jox lool la. Man nëbbutuwuma, dama leen di wax, bokkuma ci APR, bokkuma APR. Ëllëg sama parti laay wut. Waaye nag dañoo war a tànn ay nit yu ñuy représenté. Ci liñ leen di naxee léeg-léeg, dañ naan leen bu leen voté bulletin boobu baaxul. Loolu ay nax la. Xool leen bulletin ba ñan ñoo ca ne ak bulletin bale ñan ñoo ca ne. Ablaye Wade bi ñu leen di woon, dañ leen di nax. Ablaye Wade bokkatul, ma nga France toog. Doomam bokkatul, ma nga France toog. Su ngeen di voté, voté leen Galas Kaltoom, ndax bulletin bi bu ngeen ko voté, falu leen Macky Sall, falu leen Ablaye Wade. Ay nit ngeen di fal ci dëkk bi. Ñi ngeen di fal ci dëkk bi nag, ñi nekk ci bulletin boobu marron bees bi, ñoo gën a doon ay député yoo xam bu ngeen leen tegee, jàpp naa liggéey ba ma tàmbali woon ñoom danañ ko mën a àggale. Ndax dañu soxla ay député yoo xam ne bu ñu demee foofa du ñu xeex, du ñu saaga, wax ju yiw la ñuy wax ba ku leen gis naw leen ngir jëmmi Serigne Touba. Kon nag li ma leen di ñaan mooy ba bu bis baa mbay, bu ngeen soxlaa ñaari kaar sax, wax leen ma, danaa leen indil ñaari kaar ngeen dem voté ji, votel Galas Kaltoom, votel Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma. Bu boobaa ñoom.